Mais man depuis début juillet laa passé à l'étape suivante, dem di gëstu, di xool. Mais man li ma nekkoon dafa bëri ay contradiction. Moo tax wallaahi maa ngi koy waxee fii, bàyyi naa docteur Lo, dootuma ko déglu. Ndaxte man ba ma gisee ñu wone vidéo ñu ne moom dafay wax ni moom mooy jàngale idéologie wu Abdul Wahab, te kooku noonu doon faat ay nit, man ca laa ca pare.
Boo xoolee wahabis du dara, taaru kaani xeeñ la rek, du dara. Ci kaw mën na rafet nii rek, parce que dañ lay wax sunna ak alquran. Xam nga loolu moom boo ko déggee da ngay jàpp ne loolu doo ngay dëgg, waaye boo duggee ba ci biir di nga xam ne li ñuy wax yépp dara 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 du ci dëgg, lépp ay nar la.
Financement moom am na, parce que man sama domaine achat la, supply chain achat. Ñëpp xam nañ ni képp ku koy def, tu fais beaucoup de politique internationale, maanaam tu fais beaucoup de commerce international et t'es trop lié à tout ce qui est politique internationale. Loolu moo ma yombal sax man ma xam financement yi, ma xam ni gars yi ci pétrole bi la ñuy kii. Ndekey man ñi ma doon déglu yépp dañuy fayeeku. Te leneen wax naa leen ko fi, man njirim laa, sama papa dafa teel a gaañu. Wallahi am na benn centre bu nekk Petit Mbao, man vu que si ñoom laa bokkoon, fa lañ ma doon financé.
Léegi comme li nga wax nii, comme que Gambaas amut kii, na ñëw andi li muy témoigner. Gambaas, ña ngi lay ziar bu baax. Après mu ñëwaat ak waa jële borom bouton bu xonk bi. Bismillah, sëñ Gambaas.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, man mënoon ngeen continuer de. Waaw, wax dëgg neex yàlla, tey moom daanaka kiiwu ma. Man daal keroog daal jaar naa fi ci benn live, gis gars yi di waxtaan. Bi ñuy waxtaan ma yëg xaw a waxtaan ak nit ñi. Doon wax ni nag dinaa gëstu ji daal. Waaye ba ma gëstoo boobu ba tey nag maa ngi gëstu. Démb rek, tey jii rek bi ma jullee fajar, daanaka ay 10 heures yooyu laa tëddaat. Maa ngi soxlal nii ba léegi, maa ngi entre Chat GPT, Gemini ak Claude. Waa ci histoire Najd ak waa ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni.
Nga ci histoire bu garaaw Najd.
Waaw, ak parce que dama doon dégg yow mii di wax, nga doon ci wax, waaye gëwma la woon. Waaw, dama leen newoon nag man bàyyiwuma docteur te duma ko bàyyi, ndax damaa gëm ni borom xam-xam la. Waaye nag wax dëgg neex yàlla, man damaa jaxasoo xam nga nit moom da ngay nekk ci dara, comme la ma wax keroog rek, nit da ngay dund dara, di nga gis ku dundul woon diiney lislaam sax mu am déclic boo xamante ne ni moom mooy tax mu topp yoon wi, di gëstu, di gëstu, di gëstu ba dugg ci diiney lislaam. Loolu ak doomu aadama ñoo ànd. Man nag bën naa ni looloo ma dal ba waat naa ni wallahi docteur Lo bàyyi naa ko.
Allahu akbar.
Waaw.
Bàyyi sunna defe naa bàyyi docteur la wala bàyyi Ibn Wahab taxul.
Waaw, waaye bàyyil kii mu wax li muy wax.
Li tax ma bàyyi ko nag
sunna mooy lan? Sunna kan moo ko ñemee bàyyi?
Bàyyi Abdul Wahab.
Li tax kan moo ñemee bàyyi sunna? Yéen kay yéen a bàyyi sunna.
Soo noppiwul man dinaa la wàccee. David, soo noppiwul dinaa la wàcce ba kii pare nga doog a yéegaat. David, soo noppiwul dinaa la wàcce, bàyyil kii mu def témoignage am.
Waaw, bàyyi ko mu jeexal, après nag nga daaj li muy wax fii, dañ lay jox temps nag, del muñ.
Déedéet, xam nga man lu tax ma bàyyi ko? Man moom bu ma bàyyee sunna ak bu ma bàyyiwul sunna it, loolu sama digganteeg sama borom la. Sama digganteeg David, ndaxte ni mu doonee jaam noonu laa doonee jaam, te ni mu amee bàmmeelam noonu laay amee sama bàmmeel. Ah, awma lu ma koy rendre compte. Li tax ma gën a bàyyi docteur mooy en rapport sax ak histoire Najd boobu ma gis Ibra Faati ci samay gëstu, parce que dama dem TikTok tapé Ibra Faati, di topp ay mbiram, di ko topp, di ko topp, di ko topp. Ma gis ni wane na benn vidéo boo xam ni docteur dafa toog. Man vidéo boobu mosuma ko woon gis, wallahi ci Ibra Faati laa ko gisee. Docteur dafa toog, ay naar toog, ñuy wax njàmbaaram ci liggéeyu Ibnu Abdul Wahab. Ma xool ni Ibnu Abdul Wahab moom rey na ay jullit, neew ma la julut ay jullit sax nag, te tooñ ñu la, defuñ la dara, waaye rey na ay jullit. Ma ne nit ki bu fekkee yow da ngay woote dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yónni ko pour nit ñi am jàmm, pour nit ñi dund ci teey, nga dem di rey jullit ak lu mu mënti def, loolu yonent bi ci man, ci sama xam-xam bu gàtt, yonent bi defu ko. Yéeféer yi sax yonent bi jógul rek dem naan da leen di rey.
Xanaa dafa doon défendre boppam tax mu doon jihaad. Man loolu laa gëm, te loolu lañ ma jàngal. Incohérence boobu tax na man mënumaa supporter loolu, parce que man intellectuel laa. Danga may wax A plus B, mënoo maa ne yow di nga fekk nit ci jàkk ak lu mu mënti def nga rey ko ci biir jàkk. Te maanaam loolu man loolu daf maa dépassé, dafa yóbbu sama fit, parce que man pour man pacifiste laa daal, bakkan dafa fort. Ci beneen affaire mooy incohérence yi. Yow lii nii boo ko nangulee docteur, man loolu ci live bi laa ko xamee, muy benn section boo xamante ne ni une semaine lay doon, ñu ñëw ñu ne docteur moo ko initié, gars yi tegal ma ko fii ci live, ma gis ko initié, moom mooy moo ko sos. Waaw, ñu koy def 7 jours. Loolu kay boo ko nangulee sa bopp, da nga ko war a nangul ñeneen ñi. Loolu moom mooy équité. Waroo fee sax nekk di tergiverser, ndaxte nit ki da nga war a am tamit kàddu, maanaam waroo nekk rek koo xamante ne ni da ngay jël benn discours rek di avancer. Keroog nag wax naa leen ko fii, ñi doon wax ay sufiyanke ak nena nii nena naa, ñooñu ñi koy wax maa tey kon. Mais man xam naa sama bopp, wax naa leen ni Dakar Plateau ñëpp xam nañ jàkka Bambara, te majoritairement ñëpp xam nañ ñi fay julli jee. Loolu c'est une chose. Ñëpp xam nañ événement bay amee ca Gorée. Man sax ca laa toog ne kon maa ngi doon bidaa, ndaxte maa ngi jël bato année ba année bu nawet gi ñëwee ci vacances yi, genre affaire yooyu, ñu organiser événement Gorée, nga dem ci événement bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaana mosul def loolu, te loolu dañ ko jàppal bés, dañ ko jàppal waxtu, maanaam dañ ko jàppal période boo xamante ne ni ci lañ koy définir. Ma posé waat ay questions yu bari ba damaa xëy ne démb, damaa xëy ne man billaahi bàyyi naa docteur, dootuma topp ay jàngaleem, te moom rek laa doon déglu ak ñi ànd ak moom, parce que mbir mi damaa toog gis ay incohérence yoo xamante ne ni je me suis dit man lii bu dee diine la sax, kon man est-ce que duma doon dem dooni ji kemit, parce que man lii nii à y voir plus clair, fitna rek laa ciy gis, mbañeel rek laa ciy gis. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon dund ak ay
Doone ci sa bopp mu ko def, defoo ko kenn.
Ah, bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme niñ koy waxee, dafa doon dund ak ñu dul ay jullit, xajoo leen. Man ma bokk ci kii boo xamante ne damay gis nit ñi di julli ji. Man sofiyanke yi ma xam, dama leen di gis ñuy julli ji, dama leen di gis ñuy woor, dama leen maanaam daanaka les cinq piliers de l'islam ñoo ko bokk, gisuma lu ñu wute. Man ñooñu bu ma leen bañee, kon man est-ce que man vrai jullit laa? Maanaam je me suis posé tellement de questions, je me suis posé tellement de questions ces derniers jours. Te comme la ma wax rek, li indi déclic bi mooy scroller, di scroller, di scroller. Depuis un moment nag maa ngi douter, mais mën naa ne j'avais pas le courage de passer à l'étape supérieure. Damay waxtaan ak benn nit koo xamante ne ni ci live yi la ma jëlee, mu ne ma demal nga déglu Serigne Ahmadou Mbacke ak Serigne Abdourahmane Mbacke. Serigne Abdourahmane Mbacke ñaar ñetti waxtaanam laa déglu, xam ni kii waxul ay caaxaan. Démb nag damaa toog di science, di science, di science, ne man est-ce que man kuréel gi ma bokkoon wala gi ma féete woon wala gi ma féetale woon sama bopp, maanaam est-ce que nekkuñu di def li yéeféer yi ci réew mii ma ne di def, maanaam gis benn jullit di jaay dorog, ñu ne jullit ñëpp ay délinquant lañ. Maanaam est-ce que nekkuma di maanaam di àtte noonu sofiyanke yi, gis benn sofiyanke wax lu waxuwut, ma ne sofiyanke yëpp ay bokkaalekat lañ. Wallaahi damaa julli ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla jéggal loolu, parce que je me suis rendu compte que maa ngi doon juger ab mbooloo ci loo xamante ne ni benn benn la. Comme jullit ñi rek na ngay gisee jullit dem takk ceinture, dem ni allahu akbar, rey ay nit. Loolu gars yi moom la ñuy utiliser fi. Mais man depuis début juillet laa passé à l'étape suivante, dem di gëstu, di xool.
Mais man li ma nekkoon dafa bëri ay contradiction, moo tax wallaahi maa ngi koy waxee fii, bàyyi naa docteur Lo, dootuma ko déglu. Ndaxte man ba ma gisee ñu wone vidéo ñu ne moom dafay wax ni moom mooy jàngale idéologie wu Abdul Wahab, te kooku noonu doon faat ay nit, man ca laa ca pare. Parce que man loolu mënuma koo comprendre, rey nit. Man pour man yéeféer sax boo ko reyee, bu ëllëgee kan mooy gëm? Tey boo dëkkoon ak ay yéeféer sax ñuy def lu bon, nga xëy rey leen, bu ëllëgee kan mooy gëm? Waaye amaana boo leen jéggalee, boo àndeek patience, amaana ñoom bu ñu gëmut sax seeni doom danañ gëmi ji. Maa ngi tuub nag ci guddal gi, dama xam ni fu mu ne nii waa ji ngeen doon waxtaanal du ngeen déggoog moom, ndaxte bat bi bu ma soloon sama yére bi ma bokkoon ma ñëw taxaw fii, amaana lu ngeen wax rek noonu laa koy weddee. Dinaa leen ne lii araam na, bu ko keneen defee ma ni leen araam na, waaye buñ ko gisee ci ñun rek dinaa ne ñun de jubluñ ci loolu, suñu pas-pas du loolu. Et pourtant man nekkuma ci pas-pasu keneen ki. Amaana kii màggali jàpp ni moom day dem jaamu ji Yàlla, kooku yéeneem la am, Yàlla ci yéene bi la koy fay. Waaye kii màggali dem takk cheveux wala dem jaaye xeesal wala leneen, kooku noonu leneen la def. Mi ngi mel ni ku dem ba Màkk di sàcc ay or rek. Ñun ñëpp fekkee nañ ko. Mais man fi ma bokk ñëpp xam nañ ma. Man en tant que gune dama doon dem di def ay daawa ci hôpitaux yi, hôpital Dantec boobu. Maanaam man ci monde boobu laa màggee, ci environnement boobu laa màggee, environnement wu docteur Lo ak idéologie bi muy jàllale. Te loolu kenn mënu koo weddi. Doon nga dox, man ay 2016 doon naa dem Dantec ànd ak ay nit naan damay daawa, te boobu booy la. Doon naa dem di raxasi ay jàkk, ndaxte damaa yàgg gis lu baax, damaa yàgg bëgg lu baax. Amaana nag Yàlla daf maa tàbbalul woon xëy na ci branche bu baax. Jàkka Bambara ku nekk Dakar Plateau xam nga ko, falaa doon jullee. Alfala bu Kolobaan mooy loolu. Waaye dañoo war a nangu ni nit ki doon na dund lii, dem ba am déclic, comme ni yéeféer di amee déclic dugg ci diiney lislaam, wala nit jullit di amee déclic génn diiney lislaam dem dund ji kémitisme. Maanaam man noonu laa amee déclic, xam ni man lii ma nekkoon, bu dee lii mooy diine, kon ma génn diine moo ma ko gënal, wallahi azim. Bu dee lii gaay yi di jàngale moom mooy diine, man ma génn diine moom moo ma ko gënal. Te damaa décidé di dootuma leen topp, dootuma leen déglu. Ibra Faati nag, ku mel ni yow ak ñeneen ak ñeneen, maa ngi leen di jaajëfal, ndaxte amaana yenn vidéo yi nga def, vidéo yu date la te gisuma ko woon. Mais vidéo yooyu bokk na ci li ma leeralal affaire yu bari, parce que mënumaa comprendre yow nga fekk nit ci jàkk nga rey ko, nga ne yow da ngay jihaad, yow nga woowee kooku noonu yéefeer. Xanaa kooku bu nekkee yéefeer sax, yow sa yoon nekkatul ci moom, dugg na ci diine, maanaam mi ngi ci jàkk ji. Man doon naa dem ay événement, je m'en rendais pas compte nag, man dama jàppoon ni loolu sunna la. Waaye dem Gorée chaque événement fii, ñi fi dëkk Plateau ak ñeneen xam nañ ni chaque été dañ doon am événement buy amee Gorée. Dama fa doon dem, ay boroom xam-xam di fa ñëw di fa waxtaane. Ba ci ñoom Omar Diallo mii doon nañ ñëw Gorée. Mais man jàppewu ma loon loolu noonu bidaa, parce que noonu lañ ma ko présenté woon, lii sunna la. Te dama doon yàkkamti sax date bi ñëw ba ma dem jàpp ci liggéey bi, ñëw toog déglu waxtaan beeg lépp. Mais loolu noonu mënoo koo def ba pare nga ne yow leneen bidaa la. Kon yow tamit da ngay nangu ne yow li ngay def bidaa la, waaye lii maanaam ni ngay àttee ñeneen ñi faa nga koy àttee sa bopp, sinon day mel ni yow da nga leen a gën wala da nga leen a sut. Soit doo def dara wala nga nangu ñeneen ñi li ñuy def, mais mënoo yéeg ci live Ñëw di naan nit ñi li ñuy def bidaa la. Man ci laa dem sax ba tey ci fajar gii laa ne mais gars yi organiser nañ fi grand théâtre bay laaj cotisation. Pourtant grand théâtre boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaana musul organiser format bu mel noonu. Kon nag sama gars yi sufiyanke yi li ñu doon wax dëgg la, bidaa bu rafet dafa am. Yonent bi amaana jàngal nañu ci giiru dundam, waaye dundam maanaam pour mu jàngal ñu ci jëf yu baax yépp, pour mu won ñu ko, amaana xaju ci. Maa ngi tuub daal, maa ngi kii foofu, waaye damay am lu ma metti sax man bu ma xalaatee man temps bi ma perte, année yi ma perte ci diingat nit ñi, ci wax nit ñi ni yéen bidaa ngeen di dund li ndekete yoo man maa doon dund lu bon, maanaam bañ nit ñi, maanaam t'es même pas tranquille, t'es même pas paisible, parce que yow jàpp nga ni yow lu nit def rek yaa ko gën. Yow na nga ko defee rek, maanaam dañ lay, maanaam comme da ngay mel ni daal ñooñu di sol mbaxane yu ndaw yi rek, yahud yi. Yow daal loo def rek looloo baax, keneen lu mu def baaxut, loo wax looloo baax. Mais loolu nag du diine. Man en tant que intellectuel dama toggee daat sama bopp ne lii est-ce que mën naa nekk. Bi ma déggee nag Ibra Faati di wax ci ñoom Ibnu Taymiya, di nettali seen histoire, ma xam ni man histoire yi di mësuñ ma koo wax en tant que ku doon dund sunna. Ma ni man lii lu tax jàngaluñ ma ko, lu tax waxuñ ma ni histoire bi nii la demee, ñu bàyyi ma ak sama xel, ma tànn li dal sama xel. Mais dañ lay orienté ne la mag ñi, gëm loola ni mag ñi ñooñu la. Nga gis ni ndekete mag ñooñu ñuy wax sax, man dama doon jàpp ni en tant que boy, dama doon jàpp ni mag ñooñu maanaam jege woon nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, y a pas autant de siècles entre eux. Ma gis ni y a autant de siècles, ma ni mais attends, c'est quoi cette foutaise? Lu tax biñ ma koy jàngal, lu tax biñ ma koy nettali, waxuñ ma ko comme ni mu demee, bàyyi ma ak sama xel, dañ ma gëmloo ni ñii ñooy mag ñi, ñii ñooy salaf, ñii ñooy mag ñi daal. Buñ la ko waxee da ngay gëm ni ñii dañoo sës ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ndeke ñenn ñi y a des siècles entre ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Et j'ai eu trop mal, maanaam mënoo leen sax sentir mettitu xol bu loolu di def, parce que je me suis dit que je me suis fait abuser. Man mi nga xam ne dama doon wàcc ci terrain bi di dem di daawa, man mi nga xam te en tant que élève dama doon dem chaque dimanche di raxas ay jàkk, di ànd ak ñoom di raxas ay jàkk. Te pourtant jàkk yi ñu doon raxas, man sax bi may xalaat laa xam ne ay jàkk axlu sunna rek lañ doon raxas, te jàkk yëpp jàkkay Yàlla la. Mais man maanaam mënuma fee waxee lépp, parce que ku wax lépp mooy loolu bari wax. Mais dafa am yoo xamante ne ni man bi ma amee déclic bi ba dem tapé ma démb guddi gi yëpp dama toog Claude, toog ba sama session jeex, ñu ne ma mënatoo poser question, ma dem Gemini di xool histoire Najd, di xool yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni dañ la koy wax, yoo xamante ne ni danga ciy gis ay incohérence. Man bañu ma sax nga dund sa sunna, mais bul yéefeerloo nit ñi. Man dañ ma wax ni ku ànd ak ñii safara nga jëm. Mais dama posé wu question ne man bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na dund ak yahuud yi, lu tax man ñoo xam ne ñoom dañuy julli, dañuy woor, bu ma àndee ak ñoom wala bu ma leen reetaanee man safara laa jëm? Xanaa war naa mën a maanaam kii sax maslaa ak ñoom sax xajoo leen. Mais c'est incroyable. Te man loolu yëpp je me suis dit en tant qu'intellectuel, pourquoi je m'étais pas posé la question? Pourquoi j'avais pas douté? Pourquoi tooguma def bilan ci li ma doon jaamoo Yàlla? Ndaxte lu baax rek nag laa doon wër, mais dama gis ni dañ maa tafu, dañ maa tafu. Moo tax ma waat ni depuis démb ci fajar ba ma jullee fajar, ma waat ni bàyyi naa lépp lu jëm ci docteur Lo, parce que man boo ma waxee ni diw daa ànd ak assassin rek wala daa cautionné njàngale mu assassin, man damay pare ci yow. Billaahi, man dañ doon wax ni idéologie wu docteur Lo ak waa Mali benn la.
Ma koy waat, di ci teg sama loxo, di ko waat ne loolu amut, billaahi. Waaye damaa dem ba gis ni même idéologie bi la, te man jàng naa, xam naa lan mooy idéologie, xam naa lan mooy idéologie quoi, xam naa lan maanaam idéologie benn la, même téere yi la ñuy jàng. Amaana Mali dañ faa am doole, maanaam damaa dem daal ba man damaa ragal, damaa dem ba damaa traumatisé, dama mel ni ku traumatisé, parce que dama découvrir ay affaires yu bari yoo xam ni yàgg naa dund sunna te kenn waxuma ko, kenn duñ ma ne lii, duñ ma ne maanaam jaamu Yàlla, boo bëggee gën a jaamu Yàlla dañ lay gis loo daal faayu keneen ki. Xanaa tubaab bi sax, tubaab dëkku tubaab bi ma nekk sax, dañ la naan c'est ta vie privée, suñu yoon newu ci. Te Yàlla du boole ñaari nit mbugal leen ci àqu kenn nit kese. Maanaam du mbugal Ibra Faati ndax samay bàkkaar man. Kon man lu tax du ma xool sama bopp, sama bopp doy ma, samay bàkkaar doy ma. Tant que nit ki mi ngi julli, ku dul julli sax, ku dul woor, sa yoon newut ci moom, da nga koy fàttali rek. Waaye fi ma xamee ni idéologie wu ñoom ak Mali benn la sax mooy dañuy ñëw taxaw comme juge. Te man loolu man dama ko doon def, dama doon ñëw taxaw comme juge ne génneel leen ñu dalil. Mais man je suis qui pour dem ne Ibra Faati génneel ma dalil ci li ngay def? Ibra Faati kay bu bëggee dugg safara, bu bonee ba bëgg dugg safara def li muy def, mais loolu affaire am la. Man mën naa koo fàttali en tant que jullit, bàyyi ko responsabilité am, ndaxte Yàlla moom kese lay kii. Mais j'ai trop mal, billahi, j'ai trop mal ci li ma dund des décennies ci yoo xamante ne ni daanaka haine la envers l'autre, xool sikku jaambur, def nga lii, def nga lee, lii lii lii. Ndekete yoo mbir yi du mag ñi bari nañ, ñoom dañoo tànn seeni mag rek jàngal ma ko. Seeni mag yi nekk ci seen idéologie dañ koo tànn. Te ku mel ni Ibra Faati, xëy na ñi tukki nekk France xam nañ ci dara. Fii am na benn imam bu tudd imam Iquioussen, bu ma juumul d'origine tunisien la. Man moom laa njëkk dégg muy wax ci Abdul Wahab, moom laa njëkk dégg muy wax ci yenn yi. Du sax ay affaire sénégalais wala ay affaire africain, naar la. Xëy na africain la, mais naar la, maghrébin la. Kooku moo ma njëkk kii déclic, ma ne ah kon lii am na yeneen version am nañ. Mu wax ci Ibnu Taymi, wax ci ñeneen, ma ne ah kon nii la demee. Ma commencé nag di gëstu. Moo tax damay sant Yàlla ci ni ma may déclic bii nga xamante ne ni damaa sori xalaatin bii, maanaam doon yéeféer sax moo ma gënal ànd ak ñoom, wallahi azim. Parce que gisuma ci maanaam benn avancement wala lenn loo xamante ne ni maanaam sagesse la. Ndaxte yow tey boo ñëwee yor lumière sax, doo ñëw taxaw ne nit ñi indil leen ma dalil. Mais kon est-ce que ñoom Yàlla, man est-ce que ñoom Yàllaa leen yónni? Fan la Yàlla bind ni yéen da ngeen war a ñëw ci jamono tel ne indi nit ñi nañ leen indil dalil ci seeni jaamu Yàlla? Est-ce que du da ngeen war a ñëw rek fàttali leen avancé? Ba pare ma dégg beneen xadis, gars yi di wax waa jooju noonu ne woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragalal Yàlla, fekk yonent bi am lu mu doon séddale, yonent bi am lu mu wax ci descendance am ak yu mel noonu. Ma gis ni gars yi bu ñu leen tegalee, te man ki ma ci gën a décevoir mooy Kébé, parce que man dama ko xalaatoon sommité, te boroom xam-xam la nag, waaye dama gis ni mbir yi daal am na lu ci laxasu. Ku yor sa dund moo lay wax. Man maa ngi soo comprendre lu tax ñoom idéologie boobu rek la ñuy jàngale. Ndaxte nag boo génnee jël financement, te ñun ñëpp xam nañ ni fii ONG dafa am financement externe dafa am. Man intellectuel laa, xam naa ne financement dafa am. Koo jël xaalisam di nga jàngale li mu bëgg par force. Ku lekk avance sëgg bëre. Ba ma demee ba comprendre ni man ndekete di c'est un grand système boo xamante ne ni gars yi dañuy dem jàngi ji, ñu financé leen, ñu ñëw ne ñoom dañuy jàngale diine. Man je me suis dit que man je me suis fait avoir.
Yooyu yëpp nag dafa mel ni arnaque ci man daal, dama mel ni kuñ tafu. Xam nga ku nekkoon ci dara te man awma demi mesure. Man tey bu ma nekkoon murit, ñooñu di mbëkk laay doon. Ci maanaam ci mbëkkkat yi laay doon, ci daanukat yi. Man awma demi mesure. Dama ci doon dund normal, di ci maanaam dem ci à 100%. Mais bi ma toogee ba xalaat xalaataat, ma ni mais man gars yi di wax lan mooy seen métier? Lu tax ñuy dawal oto yu tooy? Est-ce que lii jaamu Yàlla rek ak woote ci Yàlla? Maanaam affaire bi comme benn château de cartes bu écroulé wu rek. Maa ngi guddal nag, maa ngi koy jéggalu bu baax, waaye xol laay waxee en fait, parce que dama nekk xale, ñu jàngal ma loolu, ñu def loolu sama xel. Sama papa teel a gaañu, ñu def loolu sama xel. Waaw, ñu def ni sama xel ni déedéet, màggal bidaa, lii bidaa, wasifa bidaa, li bidaa, moom lañ ma njëkk a jàngal. Waaw, ba sama yaay ji ma jur sax, nga xam ni moom moo doon sonn ci man ginnaaw bi sama papa gaañoo, dafa am ay bët yu ma ko doon xoole. Je me suis dit mais attends, man dama doon sànku, dama doon alku. Mais waxuñ lépp. Man boo may jàngal sax ne ma d'accord, man dañ maa fay, je suis financé pour me représenter diine Yàlla ji, te loolu kenn waxuma ko. Après là, en fait, c'était li ma gën a metti mooy je me suis senti bête parce que c'était tellement évident. Xam nga lu nekk say suufu tànk te gisoo ko. Mais il a fallu ku nekk suñu biir ne man de wax naa ak diw, diw nee na ma moom dañ koy fay salaire chaque weer. Je me suis dit nag man sama patron bi nekk France moo koy liggéeyal, moom bu ma fayee li mu bëgg laa koy defal. Kon man est-ce que man kii nii lim may jàngal mi ngi may jàngal lépp? Te xanaa économie sax, économie nga xam ni du diine, amaana benn pàcc la, di nga gis ay branches yu bari, di nga gis ay vision yu bari. Ça ne veut pas dire que ni économiste mi bii nii moom mooy ku bon, kii mooy ku baax. Mais boo ñëwee jël benn vision jàngal ma ko, benn gis-gis jàngal ma ko, te t'as pas eu maanaam la sagesse et l'honnêteté ne ma ah man kat mbokk vision bii laa gëm, waaye nag am na yeneen vision de magum temps mag tel wax na lii ci même sujet bi, Ibra Faati wax na lii, Moodu kii wax na lii, waaye nag man bii laa tànn parce que bii moo ma gënal. Man sax ma ne kii honnête na. Ndekete yoo man dañ jël maanaam liñ gëm rek ne ma lii moo am, ku def hors de ça yow dangaa bidaa, safara nga jëm. C'est incroyable. Man je me sens maanaam agressé, je me sens dépouillé de tant d'années yoo xamante ne ni je suis resté dans l'ignorance de beaucoup de choses parce que dama foogoon ne diine vision boobu kese la am. Maa ngi sant nag ñu mel ni ñoom Ibra Faati parce que amaana def nañ ay live yàgg na wala ay vidéo yàgg na, vidéo yooyu bokk na ci li ma gindi parce que man vidéo wu Omar kii boobu, docteur Lo boobu, bu ma ko gisul woon mu toog seen biir ñu ne moom jàmbaar la ci woote ci diine Abdou ci yoonu Abdul Wahab, man ci laa xamee ne ndeke ñun dañoo am sëriñ. Amaana docteur Lo jëwriñ la rek comme li ñuy reproché ñeneen ñi, mais sëriñ bu mag bi mi ngi fële. Man nag bu ma demee bay tànn sëriñ bu weex, ma tànn sëriñ bu ñuul, wax dëgg neex Yàlla, loolu am naa ci droit. Bi ma demee ba xam ni docteur Lo jëwriñ la, dafa am sëriñ, dafay bàyyi sëriñ yu ñuul dem nangul dem jël téere yi sëriñ ku sëriñ bu weex ñëw na daf ñu koy jàngal, te sëriñ bu weex boobu da doon dagg ay bopp, da doon yàq ay tool, da doon rey ay mala, te loolu ñu tere ko ci diine booy jihaad. Man ci laa pare, man ci laa ne man je suis foutu, man xaw ma ci li ma dugg. Nit nag di nga gis dëgg, parfois t'as pas le courage de sauter le pas. Mais lii man sama histoire la, maa ko dund. Man maa doon dem di julli ji xiyaamul layl jàkka bambara, ku tudd Lamine neexoon baat lool dans les années 2014, 2015, 2016, doon ñu fa jiite.
Man maa doon dem événement bu Gore ba, man maa doon dem ay conférence ak yeneen ak yeneen. Waaye ba ma demee ba toog, damaa xam ni nag xel, man xel laa, duma mbaam, duma kaña. Lii nii y a tellement d'incohérence, y a tellement de choses qui clochent, ba man lii bu ma ko toppee, bu ma demee dinaa ko layoog sama borom, parce que mënumaa nekk ci àddina bi di juger ay nit, di leen juger. Pourquoi? Est-ce que Yàlla daf maa yónni pour ma juger nit? Te man sama bopp war maa doy. Man nga xam ni bàkkaar rek laay def, waaye ma toog naan nit ñi indi. Man li ma gën a metti mooy dama doon laaj dalil, dalilu màggal. Wallaahi loolu bokk na ci li ma gën a réccu sama àddina. Nit ki gëm na lii kay, yow bàyyi ko mu sànku, ndaxte man jàpp naa ni ëppoo ko xel. Waaye man ndeke man dama demoon ba jàpp ni man maa ëpp nit ñi xel, ba maa leen sut xel. Ndekete yoo ñoom dañ may seetaan rek may bërëx bërëxi, ndekete nekkuma ci dara. Mais vidéo boobu Ibra Faati def, wallahi daf maa gindi, parce que je me suis dit ñii lan moo tax ñu naan docteur jàmbaar la ci njàngaleem Abdul Wahab. Ma xool kan mooy Abdul Wahab, ma gis ñeneen sax ñu mel ni ñoom imam IQSN, nga xam ne ay naar lañ, ñoo ne kooku de il n'était pas tendre avec les musulmans, il n'était pas gentil avec les musulmans, daf leen doon rey. Ma ne docteur lu tax muy ñëw di jàngale genre idéologie yi nii? Kon moom dafa am sëriñ, moom jëwriñ la. Pourtant loolu la ñuy reprocher ñeneen ñi, loolu la ñuy reprocher tijaan yi, waa axlu bidaa daal, ñun loolu lañ leen di reprocher. Mais man mësumaa dégg ñu naan Alaaji Malik rey na nit, mësuma koo dégg, wallaahi mësumaa dégg ñu naan Sëriñ Tuubaa rey na nit, mësuma koo dégg. Kon man ma dem topp ñooñu nga xam ni mësuñoo rey nit, moo ma gënal koo xam ni moom dafa rey ay mala, yàq ay tooli nit, te nga xam ni loolu xanaa booy jixaat sax dañ la koo tere. Soldaar yi ngay rey, jigéen ak xale ak mala, seen yoon nekku ci. Waaye Sëriñ Tuubaa rey na nit, déedéet. La may dégg kay murid yi doon ko wax, Sëriñ Tuubaa dafa ñaanal mboolem mbindeef njéggal ci kanamu Yàlla. Man loolu laa dégg. Mais ma gis vidéo, ma gis maanaam vidéo koo xamante ne ni man dama ko wóolu woon, jàpp ni kii mooy représentant wu sunna, ñeneen ñëpp dañuy demee sentiment rek ak suñuy maam. Nit ki yonent bi sax bi mu ñëwee ca Kaaba ga daa fekk ay maamam nekkoon ci lu bon, di méngale ñi doon jaamu ay xërëm ak sufiyanke yi. Na ma Yàlla baal, na ma sufiyanke yëpp baal, wallaahi xol laay waxee nag, na ma Yàlla baal, na ma sufiyanke yëpp baal, waaw, na ma ñëpp baal ak maa ngi baalu ñëpp. Man moom dem naa ba xam ni maa newoon ci njuumte, ndaxte man kuy rey nit du ma liir sa livre ba koy jàngale, du ma jël dara ci yow, ndaxte jàpp naa ni ku amul patience ak sagesse baal jullit nga koy rey, kooku noonu matoo di jàngale diine. Wax dëgg neex Yàlla, ndaxte yonent bi salaay salaam mosumaa dégg ñu ne rey na jullit. Waaw, ak loo yéeféere yéeféere, boo demee ba wax sa shahada sax dugg nga ci diine ba na la amatul problème ak yow. Mais yow nga gis koo xamante ne ni ab jullit la muy julli, nga ñëw ci biir jàkka, sur quoi nga ne ko tippet rey. Mais c'est incroyable. Man loolu ba léegi dama ko imaginer daal, histoire boobu dama ko imaginer ci sama bopp. Tey est-ce que man buñ fekkoon sama mbokk boo xam ni tijaan la, parce que man am naa ay mbokki tijaan, sama maam tijaan la woon, waaw, ñu fekk ko ci zawiya wala dara, ñu ne tëppeet boppam, est-ce que dana ma neex? Te kooku man dama koy gis mu julli, amaana moom day dem wasifa, day kii, day laazim ak yu mel noonu, loolu laa d'accord ak moom. Mais est-ce que loolu mat na man ma ne boppam gi tëppeet? C'est incroyable. Man loolu daf ma traumatisé ba tey. Bi ma gisee nag docteur associé image am ak kooku, Mu toog fu ñooñu toog, ñu ne yow de jàmbaar nga ci jàllale jàngaleem. Man ci laa ne sànku na, man ci la laa ne. Man sam maanaam dama maanaam samay tànk dañoo lox, damaa tiit ne mais attends, imaam IQSN Abdul Wahab la doon wax ne dafa doon rey ay nit, di décimer ay village ak yu mel noonu. Kon docteur day bañ sëriñ, mais moom am na sëriñ, ndaxte di koy jàngale jàngaleem kat mooy sa sëriñ. Ndeke man la may dox yëpp di laaj sufiyanke yi gàmmu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko, génne leen ma dalil li mel ni gendarme ci diine bi, mel ni benn cin, benn ñebbe ci cin. Ndekete man ab jëwrinu daayira laa topp rek, jëwrin laa topp de, ndeke topp ma dara. Loolu nag daf maa metti parce que je me suis senti maanaam voler mon temps, je me suis senti abusé. Lu tax waxuñu ma yeneen version yi? Maa ngi jéggalu bu baax nag, xol laa doon waxee parce que dama nekk ndaw, nekkoon ci nekk ndaw, xam loolu kese. Yi may wax nii, ñi dëkk fa ma dëkkee xam nañ ko, xam nañ ni Gorée chaque année day am événement, loolu xam nañ ko. Xam nañ ni année yii ma leen wax, Mouhamadou Lamine moo doon jiite jàkka Bambara, te daanu ma rate benn muy naafila muy lépp. Man jàkka yi axlu sunna rek laa doon jullee faf, te pourtant dama doon romb ay jàkka yoo xamante ne ni ay jàkka la yoo xam ne damay jàpp du jàkka axlu sunna. Billaahi dama ci doon romb ay jàkka, ay dem jàkk axlu sunna boobu di ko julle. Ma ne man lu tax ma doon romb ay jàkk dem di jullee jàkk jo, xanaa yeneen jàkk yi doonuñu ay jàkk. Bu ma paree am naa benn nit boo xamante ne ni non, man je me suis posé beaucoup de questions. Am naa benn waay boo xam ne Alpha la tudd, à l'époque moo ma magoon foofu, moo ma magoon foofu. Buñ julli woon gee, bu ma demee ba ñibbi, dañuy ànd man ak moom ñu dox ba ci feu rouge service d'hygiène bi. Plateau ñëpp xam nañ service d'hygiène fi mu nekkee. Bu ci feu rouge bi fa la ñuy taxaw di waxtaan, mu may naan lii bidaa la, lii bidaa la, lii. Man it ma nekk ci rek, nekk xale di bërti bërti rek. Man damaa rus sax. Lii bidaa la, lii waa kullu bidaa, kullu kullu ma dem ba déglu gaa yi nag, xam ni man mi jàng français sax léeg-léeg dinañ wax tout te waxuñu tout le monde. Léeg-léeg dinañ wax lépp te lépp boobu ëmbul lépp. Maanaam langue dafa profond. Te nit ñi dès lors que ñu am divergence rek, yow nga ne nii nga gisee, keneen ki ne nii la gisee, sañatoo koo rey ci loolu. Mais ma gis ni ay nit dee nañ ndax loolu. Je me suis dit mais attends, lu tax ñu dem bay rey ay jullit? Nga ne yow jullit nga, da ngay yeesal diine, nga rey nit. Man dama dégg ñu naan Serigne Touba sax ba ko tubaab bi yóbboo ba indiwaat ko da koo baal, te tubaab bi du jullit. Te man fu ma toll maa ngi naan ñooñu Sëñ Touba indil leen ma dalil, indil leen ma dalil, dalilu màggal. Dama Yàlla jéggal, ndaxte man la ma nekkoon sax xaw ma ko woon. Billaahi da ngay mel ni kuñ gëlëmal rek, te benn page rek lañ lay wan. Livre bi benn page lañ la ciy wan ne lii mooy dëgg, bul xool nag li ci des, bul ànd ak ñoom. Man tey bu ma nekkee waa axlu sunna, ànduma ak ñeneen, jaxasoowuma ak ñoom, ça veut dire que man li ma nekk sax du dëgg, li ma nekk dëgërul, parce que il risque de changer mes convictions. Man kay en tant que jullit sax, lan mooy dëgëral sama conviction? Ma dem lire Bible, dem lire Torah, gis ni ndeke diiney l'islam de continuité wu christianisme la ak judaïsme. Même diine gi la, xëy na ñee dañoo kii, ñun ñu waa, mais ba tey taxul ma xarab leen, te damay toog waxtaan ak ñoom, débat ak ñoom, ne leen man lii laa gëm, yéen lii ngeen gëm. Mais man sama moroomu jullit.
Muy julli, may julli. Ñu ne ma noonoo, boo toogee ak moom da ngay am bàkkaar. Mais lu tax ñu may teree toog ak nit? Nit kay échange day indi richesse. Ma xam, maa xam, maanaam ma xam yow li nga gëm, man ma def ci li ma gëm, waaye ñu def échange, ku nekk jëlee ci sa moroom dara. Waaye be dañ lay ber, isolé la, bul toog ak ñoom. Bu ko defee nag, en tant que xale, dama doon tiit sax jullee yenn jàkka yi. Wallahi dama doon romb ay jàkka sama koñ, dem yeneeni jàkk. Waaw, dama doon romb samay jàkk koñ yoo xamante ne ni dañ naan ay tijaan lañ, parce que dañuy dégg ñuy wasifa wala dara. Ma dem ba jàkk bambara, bu ma la waxee fi ma dëkkee di nga xam ne romb naa jàkk yu bari ci plateau gi, fa laa doon julli jee. Jouru àjjuma, au lieu que ma dem liggéey wala dara de, damay dem déglu premier xutba, parce que man, comme la ma wax, bu ma doonoon murit tey, maanaam ci daanukat yi laay bokk. 11 heures laay dem déglu premier xutba bi, 11 heures et quelque, xaw ma midi, déglu deuxième xutba. Maa ngi leen di sant nag ci liggéey bi, bu leen ko bàyyi, ndaxte xam naa ni bu dee benn benn la sax di ngeen leen indil dut ba ñu dem gëstu ji, xamal seen bopp. Man nag damaa gëstu xamal sama bopp. Kuy dund sunna nag, man duma la wax dara. Wax dëgg neex Yàlla, awma lu ma lay wax. Ku naan axlu sunna nga bokk, man duma la wax dara, wax dëgg neex Yàlla.
Salaamaaleykum mbokk bi, yow mënoo koo dem.
Waaw, non, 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 ok, bàyyi sa yi ngay def. Gambas, boo daanelee ñeneen ñi jël. Xoolal, mënoo yéeg léegi naan
dafa am lu ma koy laaj Ibra Fatou ngir Yàlla, dafa am lu ma koy laaj. Dafa am lu ma koy laaj.
Waaw, laaj dong nag, laaj kese, laajal.
Bu leen ko jox kenn. Dafa am soxna soo xamee aussi, dama rencontré woon soxna si 3 jours de cela, ci seen école la nekkoon, ñi génne ko nee na ci wàllu sofianke carrément, mais Yàlla dimbale na ko mu duggaat, nee na génn ci ca seen école nag. Dama bëgg aussi mu def témoignage. Bindante naa ak moom ci suuf léegi, may leen ma place bi, bu ko kenn jox kenn. Ibra Faty, jël leen place boobu, bu ko kenn jël, ma yéegal soxna si.
Dama leen di rafetlu maanaam ouverture d'esprit ak lucidité bi mu am, parce que suñuy débat yi fii dafa xaw a violent, dafa xaw day heurté, parce que ay jullit ñu taxaw di takfirante di kii dafa metti, mais dañoo war a xool fan la jógee ak lan moo indi lii. Dafa wax nag lu am solo, mooy toog di jàngat ak liñ ko doon wax ak bi mu demee di gëstul boppam, di dugg ci profondeur yi, liñ ko doon wax ci sufiyanke yi ak liñ ko doon wax ci ñële seeni sëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënut a taxaw ne inna cheytaana qad aysa an ya'budahu al musalluuna fil jazirati al arabi, ca saxiixu Muslim, defe naa 2812. Seytaane naagu na ne kenn dootu ko jaamu ci péninsule arabique bépp bépp nag. Waaye lan la def? Walakin fi taxriisi baynahum, lenn rek lay def, mooy il va jeter, maanaam xëccoo suñ diggante, xëccoo àdduna kese. Yonent bi wax loolu, yow nga ñëw ci presqu'île arabique boobu, yonent bi noonu seytaane kenn dootu ko fi jaamu, waaye day fexe ba nit ñi di xëccoo àdduna rek, ay xëccoo nguur. Yow nga ne ñooñu ay yéefar lañ, di leen rey. Wax na dëgg, rey nit ba ci biir juma, julli àjjuma, ku ñuy wax Usmaan Ibnu Mahmar, jàpp leen tur woowu, ngeen dem seet ko seen téere si téere boobu mooy taarixu Najd. Muhammad Ibn Abdullah moo jox ndigal waa ji mu bind ko. Nee na rey nañ Usmaan Ibnu Mahmar vendredi biñ jullee ba pare ci biir jàkka ji avant muy jukk. Sëñ bi, loolu amut ci diine, parce que yonent bi moom kuy julli du la rey. Loolu leer na. Ak yeneen ak yeneen. May leen. Waa, dem leen jënd. Dégg nga loolu? Loolu boo koy jàngat da ngay xam ne mbir mi tegee tut ci débat rek, parce que dañoo am lu ñu wuute, mais dafa am catégorisation. Wahabiste nga baaxoo, tijaan nga baaxoo, murid nga baaxoo, nangam nga baaxoo. Mais li doon objectif mooy tey day Serigne Touba jàngale na tawxiid bu wér. Serigne Touba nee na kuy bokkaale Yàlla safara nga jëm. Laa tushriku billahi yaa ixwaani fa innahu yahdi ila niiraani. Mu leer naa ñu mu bind ko. Washhad bi anni laa udaahinu mushrikan, man duma jàmmoonteeg, duma nooyanteeg mukk ab bokkaalekatu Yàlla. Nga gis ko mu bind lii, lii boo ko dóoree ci kaw taalibe bu doon bokkaale da koy bàyyi. Mais déedéet, loo Sëñ Tuubaa bind mu méngoog tawxiid, kenn du ko laal, dañ lay nëbbu loolu.
Mais il suffit Sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ma nangam, wala mu wax mbir moo xam ne nii dañ naan ñoom ci seen digg-digg wala ci seen gëm-gëm munta nekk. Duñ xool ndax ci charia lu mën a nekk la de, ñu teg ko. Kaay indi dalil, comme ni doon wax léegi, kaay indi dalil. Te loolu da ngay dem fekkaat seenub sëriñ wax lu gën a garaaw. Ibn Taymiya da ngay dem ñu ne la moom daana wax lu ñëwagut, ay taalibeem nañu wax na lu ñëwagut, gis nañ leen li, ña ngi xaar leen li, bind ko ci ay téere, Madaariju Saalikiin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibnul Xayyim di taalibeem, bokk ci borom xam-xami salaf yi, ngeen ne xëy bu ko wax waxi bokkaale la, xëy bu Yàlla rek ko xam. Ibnu Taymiya kii daan ne daana ma wax na ma yu ñëwagut, gis naa yenn yi, maa ngi xaar yenn yi. Wax ci ne nangam Yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz. Bu dee takk téere, mu takk téere bi muy faatu, ab téere la takk, dafa teeñoon. Albidaaya wa Nihaaya, Ibnu Kasir taalibeem bind ko, borom tafsir bu mag bi, ak yeneen ak yeneen. Mais bu boobaa nag dañoo war a nag objectif ni ñuy jàngatee mbirum Sëñ Tuubaa, di ko jàngat mbirum Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñu koy jàngatee mbirum salaf, kenn ñi ngeen di wooyee salaf. Ne jàngat nag Muhammad Ibn Abdul Wahab li mu defoon dafay ñëw, docteur loo ne nee na mu jaddid la, mais mu jaddid la, mais nag yenn erreur lay def, ñu teg ko, moytuloo ko nit ñi. Lan la bind ci téeréem bi loo xam ne nii d'accord nañ ci, ñu teg ko, soulever ko. Comme chaque jour ni ngeen di jëlee itam taf suñu sëriñ def ci croix bu xonq wala neneen, ngeen def loolu. Bu boobaa dañuy xam ne ñii wër dañuy wër dëgg, ku leen ci mere da ngeen wër dëgg, ku leen ci kontaane da ngeen wër dëgg. Mais defewu leen noonu. Tasawuf moo baaxut. Da ngay gis ko bindub kontam anti tasawuf, anti tarixa. Waaye boo ko déggee sax da ngay daw, comme ni mu wax nii, dañ lay ragalloo affaire bi. Te yow nga juddoo ci réew mi, docteur loolu muy nekk nekk représenté sunna, fii la juddoo. Serigne Touba mooy maamam, sëñ Massamba, sëñ Touba mooy baayam sax laa, du maamam. Sëñ Massamba ak sëñ Touba ñoo bokk benn baay, muy Mamour Anta Sali. Sëñ Massamba ak baayu docteur Lo bokk benn yaay, muy sëñ Modou Lo Issa. Sëñ Massamba Issa ñu bokk soxna Issa ji. Kooku juddu ñu wutal ko tur wu rafet, jàngal ko alxuraan, mu ne xaala wax na Touba la ko jàngee. Ngeen bëgg wax ne ñooñu ay bokkaalekat lañ. Mais loolu ça ne sonne pas. Kon affaire bi dafa am yu ci làqatu. Lu ci làqatu nag ay financement da koo waral. Yor nañ ay audio Atoumane Samb ne dañ leen di financé. Ku bëgg ma teg ko léegi nii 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 fii ma toog. Ne temps yi sax financement dafa jafe ci ñoom, masaayix yi ñoo yor financement. Mais loolu c'est une réalité, du ngeen ko jàngat. Lu tax du ngeen ko jàngat? Dégg nga, yooyu nag bu amee, képp kuy xalaat da ngay xam ne man dëgg moo ma tax a jug. Lii moom dama ci teg point d'interrogation, bu leeree ma dem, bu leerul ma taxaw. Mais am na ñoo xam ne nii lu Sufiyanke wax baaxut, lu li ñuy wooye ahlu sunna lu ñu wax looloo baax. Ak noom garaawee dinañ ko layal. Bu dee fee nag moom ak lu mu baax baax dinañ ko fexe ba damate ko. Sëñ bi, loolu du diine. Man mii loolu ñun ñii ci Sufiyanke yi dañuy dal. Léegi nag kon nan lañ war a def? Teg point yi ñu wuute, ñu nangu débat, xam-xam génn. Waaye weddi rek, indil ma dalil, weddi, indil ma dalil, mel ni ab police bu jàpp ab sàcc. Loolu moo indi woon problème bi yëpp. Léegi nag Gamba, fi may daanelee, dama lay suggérer benn vidéo boo xam ne nii ancien wahhabiste français yi ñoo ko def. Ñu ngi ko tuddee témoignage d'ex wahhabiste, parce que c'est important. Question yu wahhabiste yi di laaj lépp, ñoom biñ nekkee wahhabiste, même chose: bidaa, bokkaale, shirk. Nga xam ne mbir mi du français, international. Lu tax idéologie bi c'est les mêmes comportements, c'est les mêmes mots: bidaa, shirk, bokkaale. Ah, da ngeen di jaamu bàmmeel, da ngeen di jaamu nit, da ngeen di nangam. Man dem naa ba gis ci ab téere ñu ne topp mazhab sax bokkaale la, taqlidul mazahibi mina shirk. Loolu ci seen téere yi maa ngi moom fii. Léegi loolu boo koy jàng nag, tu vas da nga ubbi sa kii. Xoola, xaar ma taal sama caméra wan la bii. Képp ku bëgg a gëstu tamit te Yàlla te dëgg ñor la. Vidéo bi gis nga, bii mu ngi tudd "Je ne suis plus wahhabiste". Kii nii ci ponkal yi la woon moom. Dégg nga, bu daan tabu dafa jàng, imam la ca France. Du moom kese. Vidéo bi mën na 27 minutes, ay ñu bëree bëree bëri. "Je ne suis plus wahhabiste, témoignage d'ex salaf". Defe naa waaw, d'ex salafi francophone, loolu lañ ci bind, témoignage d'ex salafi francophone. S'il vous plaît, boo amee jot lire ko, da ngay comprendre. Mais lu tax même idéologie la ñuy wax, lu tax même taxe yi ñuy taxe nit ñi moom la ñuy wax: da ngeen di jaamu yi, da ngeen di biddaa, li ngeen nekk baaxut, li ma nekk moo baax, nangam biddaa la, nangam biddaa la, nangam shirk la. Dañ lay expliquer ñoom lan moo leen dugaloon ci loolu. Léegi nag Yàlla da leen a dimbale, boole leen na ñoom dañoo am ouverture d'esprit. Boo leen waxee lu def déclic ci ñoom. Moom mii nii di wax nii, nee na après dafa am choc. Am na ci keneen koo xam ne nee na bu la gisaan ngay brosse à dents, danaan yow bokkaalekatu Yàlla nga.
Parce que yonent bi siwaak la daan utiliser wu, mooy socc. Nga xam ne ku nekk ak sa degré d'extrémisme rek, am ñu ci daan jóge di dem di xeexi. Gis nga France tolloon nañ ci jamono joo xam ne nii lii ku ko mën a bind nga dem seetaan ko YouTube, c'est très important, c'est très intéressant. Dina la ubbi sa esprit, nga xam ndax kon ñun ndekete lii c'est général. Lan moo tax ku nekk ci lii rek? Kon maa ngi daanelee foofu di wax daal jubluwaay bi mooy bu amee lu dëng fii, comme ñun ni ñuy xeexee kennal maan yi naan Sëñ Tuubaa Yàlla la. Nga xam ne da ngay gis Xaadim Njaay def vidéo, ma def vidéo, ñu ne képp ko wax Sëñ Tuubaa Yàlla nga, yow weddi nga Sëñ Tuubaa, yow yéefar nga, yow weddi nga njàngaleem Sëñ Tuubaa. Allahu jalla ilahun la nazira lahu xat an waman bi siwaza jaa xat fanada. Sëñ Tuubaa nee na ko wax ne Yàlla am na ndend, xat fanada, fen nga. Mu leer nañ. Waaye loolu bis damaa gisagut ci ñoom am ay kuréel yu jàdd ñu taxaw comme ñun ni ñuy def ak kenn maa ni ñu kii ko. Kon maa ngi jégalu gaay yëpp di daaneele foofu, di rafetlu témoignage bu baax. Jaajëf sama gaay.
Waaw, bu dama doon leeral rek. Abu Anas boobu nekk ci vidéo bi, seetaan naa ko. Te en 2015, 2016, année yooyu cyber laa doon dem cyber, benn cyber bu nekkoon Rëbës. Ñëpp xam nañ Rëbës, benn cyber moo fa nekkoon, du ma wax turu ki ko yoroon. Foofu laa doon déglu ay prêche am. Boobu moom mi ngi ci biir affaire yi ba may wax Facebook di naan fitna bu ci prêche am boobu ak ñoom Rachid Eljay. Période boobu ñu ngi tàng jër, man ñooñu laa doon topp. Waaye seen vidéo bi sax man gisuma ko woon. Temps yi may gëstu rek laa jékki-jékki gis ko, ne man kay lii moo tax sama gaay yi ñu jékki-jékki sedd, di dugg ci quartier yi, di waxtaan ci leneen, di wax ak boy yi, bàyyi ay affaire riba, ay non, ay affaire bokkaaleeg yu kenn xamut, ay affaire shirk. Man daal leen laa leen di wax: ku ci dundu, ku ci woote woo Alxuraan ak sunna, demal nga gëstu ji. Gis nga li gën a bon mooy zone de confort, toog fa nga toog rek ne yow li nga gëm gëm nga ko ba pare, leneen lu nit gëm baaxut. Man du ma ne kenn bàyyil wala jàppal, man loolu dootuma ko def comme ni ma doon def, ñëw naan nit ñi jox leen ma dalil lii, loolu dootuma ko def kenn. Wax dëgg neex Yàlla, ah sama fu mu ne ni dama jot a bàkkaar daf maa doy, nu ma ko Yàlla jéggalee laay xool. Waaw, waaye ñépp samay ancien mbokk, comme nañ koy waxantee mbokk, waaw, mbokk mi, dem leen ngeen tijji seen fenêtre de tir, ngeen xooli ji leneen. Man ba ma demee ba gis Arabie Saoudite ñuy teeru waaja Donald Trump, teeroo ko ay soxna yu jigéen, gisuma benn kenn ku ci wax ci ñi nekk Sénégal di fa daawa teeroo Donald Trump ay xale yu jigéen yoo xam ne dañoo mureeku di yëngal seeni cheveux. Ci laa ne ñun lu tax ñun waa Sénégal rek la ñuy wax, waa Afrique rek la ñuy wax dañoo bidaa, xanaa ñun dañoo yeb nit ñu ñuul ñi. Est-ce que tamit on n'est pas envoyé par des colons blancs, mais des colons qui veulent passer par la religion pour nous supprimer quoi? Parce que maanaam tellement tu te poses de questions. Dama dem, avant je ne me posais pas de questions, j'étais un imbécile. Bu ma ko loolu la sax nag, j'étais un imbécile. Posais pas question, luñ ma wax ma ne lii la. Mais lan moo tax Arabie Saoudite bu defee loo xam ne defuwut, du ñu taal laay ne lii d'accorduñ ci? Mais tey bu benn màndikat ne man Serigne Touba laa bëgg wala Alaaji Malik laa bëgg wala Baye Niass laa bëgg, wax dara, ñu ne waa kii de ñoom lii la ñu gëm. Man da booy xeex da ngay xeex lépp wala nga bañ a xeex dara. Da ngay xeex li bon ci nit ñu weex ñi, nga xeex ko ci nit ñu ñuul ñi. Waaye mënoo ñëw ci nit ñu ñuul ñi, ci say mbokk, nga leen di sikkal, di leen sikkal, di leen sikkal, te yow fa ngay dem di fa jëli ji ay financement. Financement moom am na, parce que man sama domaine achat la, supply chain achat. Ñëpp xam nañ ni képp ku koy def, tu fais beaucoup de politique internationale, maanaam tu fais beaucoup de commerce international et t'es trop lié à tout ce qui est politique internationale.
Loolu moo ma yombal sax man ma xam financement yi, ma xam ni gars yi ci pétrole bi la ñuy kii. Ndekey man ñi ma doon déglu yépp dañuy fayeeku. Te leneen wax naa leen ko fi, man njirim laa, sama papa dafa teel a gaañu. Wallahi am na benn centre bu nekk Petit Mbao, man vu que si ñoom laa bokkoon, fa lañ ma doon financé. Ku ko weddi ma wax turu centre bi. Mais après laa comprendre, boo duggee ci centre bi seeni photo nga fay fekk. Billahi.
Photo Cheikh yee ca Màkka.
Billahi, centre baa ngi Petit Mbao, maa la ko wax.
Ni jox dara yéen di leen mosal.
Nee naa la yow tey boo amoon mbokk boo xam ni papam dafa gaañu, boo fa demee wala dara, da ngay dem yóbbu certificat de décès yu mel noonu, ñu lay mosal chaque 3 weer. Billahi wallahi wa tallaahi, nii la amee.
Man kay saa baay daa gaañu ba ma amee 5 at. Bu subaa ma dem.
Petit Mbao Kay Petit Mbao ñëpp xam nañ ko. Duñ ko weddi.
Man ndekete Xaw ma dara, man saa baay gaañu ba ma amee 5 at ba léegi, sëñ bi, ma toog fii rek.
Billahi lu am la. Te man ba ma fa doon dem, man en fait gis nga boo nekkee xale, mbir yi day nekk sa kanam nii, tu ne t'en rends pas compte, mais boo màggee ngay comprendre. Photo cheikh yi doo fa gis nit ku ñuul, cheikh yi ngay gis ñu taf leen ci mur yi. Bi ma demee nag ba am déclic, yooyu yëpp dafa ñëwaat sama xel mi. Ma ne kon kay ay financement am na, gars yi ñu ngi jël xaalisu jàmbur. Te nag dañu waxante dëgg, ku jël xaalisu jàmbur li mu bëgg ngay jàngale, loolu ñëpp xam nañ ko. Petit Mbao ku ko fi weddi ma wax turu centre bi. Yooyu la ñuy def. Te boo fa demee, xam nga nit mën ngaa jàppale nit te doo fa def photo cheikh wala dara, mais ay photo cheikh lañ te dañ ñu doon photo di ko envoyé. Après laa comprendre que gars yi dañ doon business suñu kaw sax, ndaxte est-ce que ñun liñ ñu doon jox moom la leen naar yi doon jox? Dañ lay monter dossier. Moo tax yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk. Dañ lay monter dossier, photo la, yónnee photo yi ak genre affaire yooyu. Kon financement kenn mënul bañ ni financement mi ngi dugg Sénégal. Léegi financement boobu, est-ce que dafa nekk di orienté ñoom seen jàngale bi ñuy jàngale Sénégal? Est-ce que ñi leen di financer dañu am vision boo xamante ne moom lañu am ci diine, ñoom ñu dem jëli vision boobu ak financement bi ñëw di ñu ko jàngal? Parce que man loolu laa gis, du ma ne nag moo am, parce que man du ma wax lu ma leeru. Mbir mi moom bu ma ko njortee sax, tant que leeru ma léegi dootuma ci waxati. Avant nag dama ko doon njort rek ne lii am na, léegi moom bàyyi naa loolu. Waaw, mais ay xale yoo xam ni seen bàyyi dafa gaañu wala dara, nga foto leen yónnee, est-ce que yow liñ leen doon kii nu mu demee daal, jox nga leen 10 000 par exemple, est-ce que joxuñu leen 100 000? Pourtant yow boo defee loolu, man bi ma toogee gëstu ne waaye yéen murid yi lu ngeen di dajale seen xaalis, yéen ay dof ngeen rek, lu ngeen di joxe seen xaalis, ñu ne ma sëriñ bi de dafa tabax université te foofu ku fay jàng doo fay. Ma ne kon ñii dañoo naa fekk, parce que nit ku weex ki bu defee lu baax ñu ne kii daa dimbali ay njirim wala dara, nit ku ñuul ki nekk fii di laaj njabootam ne leen indi leen ma tabax université nit ñi jàng ci, wala ma tabax hôpital wala dara. Mais je me maanaam man daal maa ngi wàcc, ndaxte li ma kii yëpp bu ma fi nekkee di ko wax mën naa fee yendu, ndaxte c'est tellement profond. Yaa ku ciy dund nag sunna, ku koy ciy woote woo, maa ngi lay ñaan nga dem nga gëstu ji. Bu dee dëgg rek la ñor par loo woo, demal nga gëstu ji, génnal ci sa cocon religieux bi nga nekk. Ñu naan la Ibnu Taymiya ak nii ak nii, mag ñi salaf saalix na na nii na na naa, demal nga gëstu ji. Gëstu dafa am solo. Waaw, gëstu dafa am solo. Man bi ma gëstoo laa gis ay incohérence yoo xamante ne ni docteur Lo tey bu ma ko gisoon muy jaar Pikine, feneen fa laay jaar ji, côté opposé plateau laay jaar ji. Wallahi li mu doon wax ci waa axlu bidaa ci moom laa koy kii, ndaxte man mënoo ànd ak kuy rey nit di jàngale njàngaleem ba pare man may ànd ak yow. Loolu kenn mënu koo weddi ci ñiy dund axlu ci nekk axlu sunna. Kenn du weddi ni docteur Lo toog na ci ay nit ñu weex, ñu ne ko ñu koy jaajëfal ci njàmbaaram, ci njàngaleem vision wu Abdul Wahab, te moom weddiwu ko.
Bi mu ñëwee Sénégal, deful live, deful audio, deful dara weddi ko. Bu dee foofu mu toog mënu ko fa woon weddee, bi mu ñibbisee réewam, il était en sécurité, mënoon na koo weddi. Qui ne dit rien consent. Man nag, nit booy ànd ak ay reykatu nit wala ngay cautionner li ñuy def, bu yàggee buñ ma nee bu yàggee yow boo amee doole ci réew mi di nga ma rey, ma gëm ko. Mais incohérence yi nag, ku ko bëggul gis mën ngaa mel ni man rek. Man moom mbaam laa woon. Man moom dama jàng école, am xam-xam, samay moroom kenn yawuma ci sama domaine, ba pare dof rek, doon dof rek. Luñ ma wax ma ne waa loolooy sunna. Te lépp ndeke mi ngi woon sama kanam. Man ndeke sax ñi ngi ma doon jox xaalis boo xamante ni ci naar ya la doon jóge. Pourtant loolu sorte de addiya la rek en quelque sorte, maanaam dimbali néew di doole. Mais lu tax ñoom ñooñu bu ñu defee lu baax ñu ne ay naar yi dañoo baax, lii ak lii ak lii? Waa Tiwaawoon buñ cotisé tabax école wala waa Touba cotisé tabax université, loolu duñ ne lu baax la. Pourquoi? Kon kay yow dëgg taxatu laa jóg. Mooy li ñuy wax ci France 24 rek par exemple chaque jour, ne li leen arrangé rek la ñuy wane. Kon yéen it li leen arrangé rek ngeen di won ñi ngeen di àndal. Te ñoom ñëpp wallahi kenn sañul waat ni yow laaloo financement. Doxal Yàlla nag, maanaam liggéeyal Yàlla, est-ce que jar na nga dem laa di financement? Yow kay toogal sa réew wala waa nga liggéey wala nga bay say tool wala dara. Man ci laa xam ni ndeke Serigne Saliou moo amoon dëgg ak ñeneen ak ñeneen. Te man loolu yëpp dama ko doon diingat, dama ko doon, na ma Yàlla baal daal. Man ndeke kenn gënuma woon doon mbaam, na ma Yàlla baal. Man kenn gënuma woon doon imbécile, ndaxte mënoo jàng dem ba terminal par exemple, waxuma ay diplôme universitaire sax ak ay certification, nga def philosophie, ñu jàngal la dute woo fa nga gën a dof nag, topp benn wax rek, dute woo lu tax kii di la wax wax jii nii, moom waxu la jeneen wax. Mais man bu ma demee toog ñu ne ma Serigne Saliou de doon na maanaam kiiwu xel kom yi, bu gaayee di bay si bayuñu pour lu sëriñ bi dundee, dañuy bay pour lu taalibe yi dundee. Yow kay koo xam ne day dem di bay pour ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan, jëfandikoo ko, lekk ci, naan ci pour mën a dëgër, pour mën a jàng alxuraan, loolu dara gënu koo rëy ci diine lislaam. Nga ni loolu dañuy bayal sëriñ bi, doone dañuy bayal, dañuy dem jàppale si, maanaam participer pour am ay tuyaaba, ndaxte ñoom ils sont conscients que ni lii nii taalibe yi ñoo koy jëfandikoo ci daara yi sëñ bi, dans les différents daara kila. Man mësuma koo gisee noonu. Damaa gis ni ñoom bayaluñu seen ndey, bayaluñu seen baay, dañoo dem di bayal sëriñu jàmbur wala seen sëriñ. Mësuma koo gisee ci prisme, ci angle jaamu Yàlla. Man kay bu ëllëgee xel comme maa fay jiitu, maa fay jiitu, parce que damaa bëgg man su ma amee sama ñaq ma def ko ci alxuraan. Yow booy dund alxuraan ak sunna, ñoom kon lu tax demuñu bay ji xel ko? Mais man je suis tellement meurtri, sama xol bi day metti, parce que heure bi sama xol bi moo gën a tàng xol waa Pastef ci li leen Jomaay wor. Billahi, parce que je me suis senti trahi. Man mësumaa xam ni bay ba ñuy bay ji loolu, bay boobu noonu pour dongo daara yi la. Damaa jàpp ni sëriñ bi la ñuy bayal, parce que loolu lañ ma wax. C'est extraordinaire. Man loolu lañ ma wax. Mësuñ maa wax ni sëriñ bi de buñ bayee ba pare dafa am logistique am, da koy séddale ci ay daara. Daara yooyu benn ndongo du fay, benn taalibe du fay, benn taalibe du yelwaan. Da ngay dem jàng, gaay yi buñ bayee yóbbu ca daara yi, gaay yi organiser mbir yi, ñu lekk, naan, jàng alxuraan, mokkal, dem seen yoon. Mais je me suis tellement senti trahi, on m'a tellement menti. Moo tax ku fi woote woo alxuraan ak sunna, boo moytuwul, billahi bu su yowmal xiyam ñii nga doon wax ay nitu bidaa lañ, dañ lay romb nii di dugg àjjana, nga ne waa nu mu demee, pourtant man révisé woon naa. Ndeke fiche yi nga amoon baaxutoon, sa révision baaxut. Yow noo ma mën a waxee ni te loolu comme ni ñu waxee histoire docteur Lo, mu màggee ci keppaaru sëñ bi, mu juddoo fa, moom nu mu mën a xam bañee xam loolu, te ay taalibeem di ko wax.
Moom waroon na leen rectifier ne leen lii ngeen di wax nag kenn bayalu fi kenn. Ñii di bay si dañ di ay jullit, bëgg ay tuyaaba, bëgg dugg àjjana, gis ay ndongo di jàng, ñu bëgg participer ci ñi ci liy dundal ndongo yooyu. Addiya pareil, mosuñ maa wax ni addiya yi de bu ngeen ko joxee lii ak lii lañ ciy def. Mais damay wax ak benn murit mu ne ma addiya yi ñuy joxe de yi waa kii di laaj, xaw ma fàtte naa nuñ tudd, Tuubaa ca kanam, loolu dañ ciy tabax ay yoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu xeer sax boo ko fekkee ci yoon teggi ko pour nit bañ cee fa salu daanu, loolu tiyaaba la, jaamu Yàlla la. Kon kay murit yi kenn dàqulee a jaamu Yàlla. Yow jàngale woo ma ko noonu, nga ne ma noonoo dañuy liggéey di jox seeni sëriñ. Waaw, mais buñ joxee seen sëriñ fuñ koy def? Université ku ko tabax lu doy ni université, nga formé fa jigéenu gynécologue, mu dem rewal jigéen, rewal soxna boo xam ne day am doom wala dara. Loolu lan moo ko gën a rëy ci jaamu Yàlla? Nga tabax hôpital, lan moo ko gën a rëy? Nga ne noonu ñi ay dof lañu, maanaam condescendance boobu. Man ndeke mbaam laa woon daal, j'étais un vrai imbécile parce que les choses étaient devant moi, mais on me les présentait d'une man en tant qu'intellectuel, je pensais que mënuñ maa nax daal. Je pensais que mënuñ maa nax, mais ndeke gars yi 1000 francs yi ñuy joxe, mais loolu moom mooy sadaqa jaariya. Loolu dara gënu koo doon jaamu Yàlla. 100 bi ngay joxe dara gënu koo doon jaamu Yàlla. Mais c'est incroyable. Man dama heure bi maa ngi mel ni ku jóge étage jóge Kébé ga daanu ci suuf.
Waay, maanaam sëñ Gamaas, bëgguma laa dagg ndax fi nga nekk dafa leer, mais gis nga yu mel noonu, xam nga yonent bi dane axwafu ma axaafu aleykum shirkul asghar, li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw gi te mooy ngistal. Mais buñ la waxoon ko mel ni sëñ Amza jënd na 21 appareil dialyse. Sama tout tànk yi ñëwati nañ.
Comme na bi nee na mooy yégal imam ba. Salaam salaam, ñu ngi lay dégg bu baax.
Asalaam.
Leen ziar, ziar suñu kilifa yi fi nekk yépp, di ziar sëñ Thierno Ibra Faty, di ko wax nañ koy suivre lu bari, macha Allah, see waxtaanam yu ama am solo yooyu. Waaw, sëñ Ousmane, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp. Wax nga dëgg de, ci laay fu jaw waxoon nga ma sax ne ma suba ci suba gi nañ fa dajee, waaye malheureusement dafa fekkoon ñu nekk ci waajtaay ba. Xam nga dëgg Tuubaa moom bu weeru safar gi duggee moom yaa ma gën a xam, daanaka jot gi dafa dañ koy xaw a manqué lool, nekk ci waañ beeg ci liggéey beeg yooyu. Loolu nag sant bu baax la ak sant la. Waaw, li nga ma laaj nag dafa am solo, ndax keroog bi ma koy wax sax lu ma yàkkamti woon a wax la, lu ma bëggoon it tamit leeral la bu baax a baax. Ndax comme ni mu ko waxee rek, man mii école Ibadu yooyu ñuy wax école Ibadu ca laa nekkoon, falaa jàngee, falaa amee shahada ibtidaaiya, falaa amee CFEE. Waaye daal doy na waar ci niñ lay détourné. Man boo xoolee ñi ngi ko tàmbalee ci ba ma fay doog a dugg, dem naa ba yàgg ba te man ci famille murit laa bokk, samay waajur ak samay maam yëpp di ay magum murit, gëm Serigne Touba lool, macha Allah. Léegi nag xoolal loolu, man ñu ndoroon maa yàq, ndoroon maa dugal ci yoo xamante ne yu kenn xamul la, ndoroon maa weddiloo samay kilifa, ndoroon maa ma toog di diingat suñu ay sëriñ, suñu ay mag yoo xamante ne ñooñu xàllal yoon bi, ñoo defar lépp. Ah, loolu yëpp ñu ndoroon ma cee génnee, parce que maa ngi rappelé wu fi ma koy njëkk di commencé mooy dama demoon ba yàgg bu may julli damay xat, sama papa bu ñëwee ma wàccee samay loxo. Dem ba yàgg léegi daanaka du ma bëgg ci dugg ci ay sëñ beeg yu demee noonu, dama ko doon xaw a wàññi lu baree bari. Di fàttaliku tamit benn jour sama papa mos sama wax ne ba bu may def CM1 xaw ma, mu ne ma dama laa bëgg a génne yóbbu la Al Azhar bu Dakar foofu bu Malika. Ma ne ko ah déedéet, bàyyi ma ci école, ndax boobu noonu am na lu nekkoon sama bopp ba pare, am na lu ñu xasoon ba commencé koo dugal ci sama bopp. Parce que ci niñ la koy jàngaleeg, niñ lay kiiweeg yu demee noonu, niñ lay xëcceeg yooyu, da ngay dem ba da lay pousser ba te boo xasee ba dugg dugg nga. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, far Yàlla def sax far ñu ñibbi si Touba gën gi dëkk, ci laa dugg far Al Azhar, xam yu baree baree bare nag, xam lu baree bari leer sama bopp. Loolu nag ma ci woo bépp parent, bépp waajur, nañu xool seen doom yi ci école yi ñu leen yóbbu, na leen yóbbu ci école yi nga xamante ne suñu mag ñi ñoo ko fi sanc, ñoo ko fi samp, ñuy jàngale diine ju wér, di jàngale njàngale mu leer, di jàngale njàngale mag ñi. Loolu moom Dama koy wax ñëpp, ku ko mën a jàllale tamit na nga ma ko jàllaleel. Wax dëgg Yàlla, ndax dama koo yëg. Boo xoolee wahabis du dara, taaru kaani xeeñ la rek, du dara. Ci kaw mën na rafet nii rek, parce que dañ lay wax sunna ak alquran. Xam nga loolu moom boo ko déggee da ngay jàpp ne loolu doo ngay dëgg, waaye boo duggee ba ci biir di nga xam ne li ñuy wax yépp dara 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 du ci dëgg, lépp ay nar la, lépp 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 ay nar la, dara amu ci. Loolu nag képp ku ci sa borom ndaroon na, képp koo xamante ne ñoom ndaroon nañ la cee xëcc ba suñu borom génnee la ci, yoboo nga santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax man mi tey jii su ma fa jógee woon dem ca naar ya jàngi, moom mooy pare naa, xam naa comme moom maay raw Alpha Ba mi nga xamante ne moom dafa maa yaakaar sax fa dafa bëgg a alko, dafa bëgg a alko ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu mel ni ñoom la. Kon loolu nag dama ci woo ñëpp rek, képp koo xam ne daal sa doom mi ngi ci, ñu ngi koy dugal ci domaine yooyu, su yeboo nga teel koo génnee, sinon rek am na fu muy yegg foo xamante ne dootoo ca mënati dara, wala boog bala nga caa mën dara dina compliqué. Waaw, loolu daal moom bëggoon naa ko bàyyiloo xel ñëpp. Ñoom na dafa mel ni sax ñoom boo xoolee sëñ bi lim maanaam am na bayit boo xam ne mu ngi nekk ci xasida yaa jumlatan bi muy wax naan yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Ñoom nasaraan si nga xam ne sëñ bi daf leen a xasee lool sax, ñoom sax ñoo tane wahabis yi, ndax ñoom boo xoolee dafa mel ni qudratul ilahiya lañ koy bëgg a tënk suñu boroom. Ndax ku ci mel ni Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu ko suñu boroom fayal ngën gi fay, dégg nga, julli ci géej gi ñu ne loolu munta ne, te loolu suñu boroom mi nga xamante ne moo jël Seydina Ibrahim alayhi salaam génnee ko ca safara sa, kooku noonu munta may koo xamante ne dafa jeex ci boroomam subhanahu wa taala, daf ci seey dundam gépp mu jox ko Yàlla ak yonentaam. Kooku noonu mënu kaa may mu waxtu julli jot mu ne duma mooy sama borom mukk, sànni dërëm ci géej gi taxaw fa julli mu jàll. Moo loolu mënta nekk. Ñoom nag loolu dañ koo wedde, parce que loolu sax moom daanaka boo xoolee ba xool nii daanaka du dara, du dara, lu ñuy wax la nii rek, du dara. Ndax boo ko gëstoo ba ci biir di nga xam ne lii nii amul. Fa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi suñu borom moom ñu bëgg a jël lépp rek tënk ko, maanaam wàññi kàttanu suñu borom ak ay mën-mënam. Lii nag tamit dama ciy profité wax ne nañ jàngi. Li Sëñ Tuubaa ne yaa ayyuha subyaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman anil amal. Ndax ndaw ñi jàngi, ndax yii rek mooy waral da ngay xam tuut jàng. Xam nga bac moom yomb na, moom école yi moom boo fi toppee jàng am bac dafa yomb, du dara. Loolu du dara, loolu du xam-xam. Nañu dugal suñu doom ñu jàng alquran mu jiitu, ñu dugal leen ñu jàngi majalis, xam-xamu suñu mag ñi, téere yi nañ ko jàngi. Loolu mooy tax ñu am xam-xam bu wér. Loolu nag bopp ndaw bu mu nekk su boobaa détourné ko la ko say génnee dana jafe. Ndax fi mu ne nii man tey jii ku ma bëggoon a xëcc ne ma kaay ma di ma gëm la waxi waxaa bi si, du ma ko mës a gëm ilal abat, dootuma ko gëmati. Kon xam naa sëñ Ousmane damay tuubaat bu baax a baax, loolu laa bëggoon a leeral rek, ndax fi mu ne damaa nekk ci waañ bi, sama batterie dafa xaw a déchargé. Waaw, maa ngi jéggalu nag bu baax. Di Ziaraat.
Set na. Témoignage bi rafet na. Di la ñaan nag heure boo amatee jote suba gi del ñëw ci live nabi gii di leeral, ndax waajur yi am na ñoo xamee ne xëy na yéeguñu ko. Maa ngi ñaan aussi ñi fi nekk nii, kenn ku ne boo demee nga nekk ambassadeur, message bi nga jàllale ko, génne leen seen doom yi ci internat wahabis yi, ay yéefar lañ leen di def. Ndax koo xam ne dem nga ba bañ yonent bi ba naan dem ziyaare ko dafa xaram, kooku moom defe naa waroo koo dénk sa doom mu koy jàngal. Ku jël ay nit aussi formé leen ñi mën a jël naan Seydina Omar day juum, docteur Lo corriger Seydina Omar ñaar, effectivement nit la rek day juum. Docteur Lo war na ko mën a corriger Seydina Omar ak li mu doon jàmbaar ci lislam taxoog yonent bi. Ku mën a jël kooku dénk ko sa doom nag, ëllëg bu nekk ab yéefar bu mu la metti. Yaa Seyda, kontaan naa lool. Bu fi gëjëti nag live yi del ñëw ni fi ñëpp ñëwee del ñëw di leeral.
Di leen sant bu baax.
Waaw kay, kontaan na. Ok.
Di leen wax ne seen liggéey bi jihaad la, jihaad bu jihaad gënu koo mag, ndax mi ngi leer de te dina gën a leer bu soobee Yàlla. Lii nii lu ama am solo la, ñu ngi leen ci sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leen te dëgëral leen, incha Allahu rabbi. Xalil, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam. Yaa Zeyda, yéen a ngi may dégg? Sa connexion bi daa commencé def yëfi mbay. Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla man li ma ci gisee mooy lucidité ak ouverture d'esprit. Gis nga, bu la ko Yàlla mayee da ngay mën a jàngat li nga nekk, mais mënoo ñëw ci Sénégal gii ba fi lislaam nekkee ba léegi, mag ñi coono ba nañu sonn ko. Dëkk boo dem jumaa mooy le symbole ba fa gën a rëy. Touba fi mu ne nii amul lenn lu fi gën a rëy jumaa ji.
Daaru Minam gi Sëñ Muntaxa ne këram gën koo rafet. Bu doon li ñuy jox suñ sëriñ si ay exploitation la, mais xanaa mu feeñ ci seeni dëkkuwaay, ñu leen tabaxal ay palais, di leen defal. Buñ ko defoon kenn mënu ci dara, mu yéen kenn moomuñu. Bu ñu neexoon ñu defaral suñuy sëriñ ay palais, dafa indi ay miis. Waa ko ciy wax dara da ngeen ñuy xas rek ci ginnaaw écran, mun leen ci dara. Mais ñoo xam ne nii ay daaray alxuraan, ñi mokkal alxuraan bind kaamil ci benn journée. Fi mu ne nii Touba depuis safar gi am na baas boo xam ne ni chaque jour dongo bu ne benn kaamil ngay jàng, tari laa wax de, Baqara ba naasi wala Fatiha ba naasi, minal jinnati wa naasi, chaque jour. Loolu doo génn dégg kenn ku ko wane. Concours alxuraan yi doo dégg kenn ku ko wane. Maam jaara yi, ay xale yu jigéen bind kaamil ci journée bi, góor ñi bind kaamil, dégg nga, maanaam topp ko ba mu wow koŋ, ñu ja wàcce ko ñetti yoon ci jour bi, maanaam kaamil bi bind moom lañ jàngaat. Mais yooyu sëñ bi, yooyu c'est des exploits yoo xam ne nii ay nit ñoo koy def ci alxuraan. Ñooñu noonu jàngum xam-xam liñ ciy def, wàllu poésie liñ ciy def. Xaayim Njaay temps yi rek bokkoon na benn concours, waaye ab célibataire la, moo tax boo gañewut concours boo xam ne nii ci wàllu poésie la. Sëñ Muntaxa moo ko organisé, doo dégg kenn ko ko wax. Di fi mu ne nii recueil de poème bi nga xam ne sëñ Muntaxa ko bind, boo ko génne woon fii amul benn wahabis bu ci mën a firi ab baat, te nee nañ sëñ Muntaxa jàngut. Yooyu ñuy nëbbu nag, mais pourquoi ñu ko
Fati Ibra Fati, dama gis temps yi Xaadim Njaay kay, kon yaa ngi soog a wax kay.
ma doon wax léegi.
Maa ngi koy gis temps yi muy toppandoo sëñ Tuubaa, di dóor ay bayit, di bind ay mbir yoo xam ne day comme bindinu kii bi, waaye achinu mox jamatul. Maa ngi koy bëgg a tooñ naan ko tay saaye xanaa waliw nga.
Daa am concours poésie bu sëñ Muntaxa organisé woon, da cee bokkoon nag ci candidat yi.
Yaa ngi soog a ñëw kay.
Looloo tax loolu la nag, maanaam gis nga yooyu noonu fii sëñ Tuubaa dane sama dëkk bi waj'alhu dahban maskana ta'allumi, fee dama cité une cité de savoir, d'apprentissage, wa mawdihal fikrati, et le lieu des idéologies, fi nga xam ne fi la ñuy xalaatee di togg xalaat yi, wa tafahumi, la compréhension